Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, wa ala alihi altayibin altahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikhi uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin tati lana bildafari. Wa baadu, yéen ñiy suivre chaîne Ndanane, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, ñu ngi ñaan Yàlla ay yiwam ak ngërmandeem, Yàlla na leen fa fekk, yéen ak seeni mbokk ak am di jàmm. Ñu ñëwaat ak yéen ci programme biñ jël ci Ramadan, muy téere Abu Hamid Al Ghazali, Ayyuhal Walad. Tey ñu war a jël suñu troisième point, mu nekk point bu am solo lool lool, muy point boo xam ne actualité la ci àdduna bi, waaye actualité la tamit ci Sénégal, muy kiñaan. Moom wax nañu ci kiñaan nim ci génnee, waaye ci biir dinañ gis mbindu Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu wax ñu ci buñ la iñaanee, yow sa bopp noo war a comporté yoo, waaye yow sa bopp nooy def ba mujj ci kiñaan, dund xol bu neex bu féex. Mu ni moom Alxaatim Al Asam jëlee ci àndoog gi mu àndoog Shaqiqul Balxi, mu ne: inni ra'aytu nnaasa yazummu ba'duhum ba'da wa yaghtaabu ba'duhum ba'da, fa wajadtu dhalika min alxasadi fi lmaali waljaahi walilm, fa ta'ammaltu fi qawlihi ta'ala: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا، فعلمت أن القسمة كانت من الله تعالى في الأزل، فما حسدت أحدا ورضيت بقسمة الله تعالى. Mu ni troisième point bi ma jàngee ci suñu àndoo bi mooy man xool naa mbindeef yi, ma gis na ñenn ñi ñoo ngi rëbb ñenn ñi, ñenn ñi ñu ngi saaga ñenn ñi, di leen xas ñenn ñi, di jëw ñenn ñi, di wax ci ñoom lu ñaaw. Mu ne fa wajadtu dhalika min alxasad, ba ma seetloo daal ba seetantal, ma gis ne du dara lu dul kiñaan. Ñu ne ko kiñaan bi fan la, lan moo waral kiñaan bi? Mu ne fil maali wal jaahi wal ilm, suwaat dañ leen a iñaane ci seeni alal wala ci seeni daraja wala ci seeni xam-xam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne alxasuudu laa yasuudu, ku kiñaan du féete kaw mukk. Mu ne fa taamaltu fi qawlihi taala, ginnaaw gi ci laa settantal waxu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla ne ñun ñooy séddale seeni wërsëg, seeni dund, fil xayaati dunya, ci dunduk àdduna. Mu ne fa alimtu anna alqismata kaanat min Allahi taala fil azal, kon ci laa xam ne kat ndeke rawante bi moo ngi bàyyee ko ca Yàlla depuis azal. Mu ne fa maa xasadtu ahadan wa raditu bi qismatillahi taala. Depuis boobu nag ma génne lépp luy kiñaan ci sama xol, iñaane wu ma kenn, ma gërëm àtteb Yàlla ci mbindeef yi. Kon moom lim la bëgg a wax rek mooy nit ki fekk yaa ngi xam ne nit ki li mu am du ci fàggoom la ko amee, waaye ci ndogal ak Yàlla la, kon yow doo ko iñaane. Bu fekkee ne rek jàpp nga ne moom moo may boppam li mu am, bu boobaa yow mën nga ko iñaane parce que xamatoo fooy joytoo. Waaye bu dee Yàlla mii mayee moo fi nekk ba léegi, te ñim koy may ñu ngi fi ba léegi, bu boobaa doo iñaane kenn. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne: in yaxsuduuni fa inni gayru laaimihim, qabli min annaasi ahlul fadli qad xusidu, fa daamani wa lahum ma bi wa ma bihimu, wa maata aktharuna gaydan bi ma yajidu. Baay Ñas ne in yaxsuduuni, bu fekkee ne man de iñaanee nañ ma, fa inni gayru laaimihim, ñi ma iñaane noonu man du ma leen blâmer, du ma leen, man la ko baat olof di waxee, du ma leen iñaane, waaye tamit du ma leen yedd. Mu ne qabli min annaasi ahlul fadli qad xusidu, li ko waral mooy ñi ma jiitu woon ci ñu baax de, ñoom ñëpp mus nañ leen a iñaane. Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na ne: radina qismata aljabbaari fiina, lana al ilm wa lil juhaani maalu, wal maalu yafna an qaribin wal ilmu yabqa la yazaalu. Mu ne radina qismata aljabbaari, ñun bég nañ, gërëm nañ àtteb Yàlla fii naa ci ñun. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lana al ilm, ñun am nañ xam-xam, walil juhaani maalu. Boobu mu ngi wax ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xeetu Yonent bi Yàlla may na leen xam-xam buy jëriñ ñu koy jëfee. Mu ne ñeneen ñu dut ñoom Yàlla may na leen alal. Mu ne almaalu yafna an qaribin, alal day jeex ci lu gàtt, loo fi dajale dajale, immaa nga dem bàyyi ko fi wala mu dem bala fi rek. Mu ne walil juhaani maalu. Mu ne kon nag Wal maalu yafna an qaribin wal ilmu yabqa laa yazaalu. Xam-xam nag day des fii ak feneen fu dut fii yëpp. Baye Niass radiallahu anhu, pour solution wu nit ki bañ a iñaan, mu wax lan mooy waral iñaan ak boo ci bëggee dañ nooy def. Baye Niass ne: laa tarda nafsaka, laa tarja wala taxsha siwal mawla siwaahu uhmila. Yii mu lim fii, yii nii rek moom mooy waral nit ki di kiñaan. Mooy laa tarda nafsaka, nit koo xamante ni dafa am trop de fierté ci moom, dafa naw boppam lool, foog ne moo gën ñëpp. Kooku bu gisee keneen ku ko nar a gën rek, da koy iñaane force. Mu ne laa tarja, bul njortu ci jaam bu dut Yàlla. Fii ak yaa ngi njortu ci jaam bu dut Yàlla, bu la joxul rek nga iñaane ko li mu yor. Bàyyi na tamit laa taxsha siwal mawla, bul ragal tamit keneen ku dut Yàlla. Fii ak yaa ngi ragal keneen ku dut Yàlla tamit, yaa ngi koy iñaane li nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Kon Baye Niass ne siwaahu uhmila, keneen ku dut Yàlla na nga ko sànni sa ginnaaw, bul ko sax xool. Ñu ne ko waaw, loolu moom mooy feebar bi nga xamante ne moom mooy waral nit ki kiñaan. Léegi bu fekkee ne nit ki yii yëpp dindi na ko, lan mooy xew? Baye Niass ne laa tatakabbar, mooy fii ak yëgoo sa bopp doo réeréelu. Laa tarja, fii ak njortoo ci keneen, mooy laa taxsuda, du doo kiñaan. Mu ne bu fekkee ne tamit ragaloo benn nit rek, kon doo mën a ragal keneen ku dut nit. Bi maanaa baytu bu mujj bi mooy firi baytu bu njëkk bi. Baytu bu mujj bu njëkk bi mooy laa tarda nafsaka, laa tarja wala taxsha siwal mawla siwaahu uhmila. Mu teg ci laa tatakabbar yaa axi, laa taxsuda wala tarain bal ilahaka uqsuda. Gis nga, laa tarda nafsaka, boo fekkee gërëmoo sa bopp rek, laa tatakabbar, bu boobaa doo rëy. Laa tarja siwal mawla, bul njortu keneen ku dut Yàlla, bu boobaa laa taxsuda, doo iñaan kenn, doo iñaanee kenn. Laa taxsha siwal mawla tamit, bul ragal ku dut Yàlla, bu boobaa laa tarain, doo ngistal, parce que nit ki am na lu muy def ci kanamu nit, ragal leen moo ko waral. Ragal nag ñaari maanaa la: ragal boo xamante ne daa am looy ragal mu bàyyeekoo ci ñoom ñëw ci yow, mu doon musiba ci yow, ak ragal boo xam ne njort la, daa am loo bëgg mu jógee ko ci ñoom ñëw ci yow, jàpp nga ne bu jógeewut ci ñoom rek doo ko jot. Yooyu yëpp Baye Niass radiyallahu anhu tënk na ko ci ñaari bayti yi. Léegi si waahu uhmila, lu dul Yàlla sànni ko, mooy ilaahaka uqsuda. Bu fekkee sànni nga leneen lu dul Yàlla rek, yow dara du la dese lu dul Yàlla. Bu boobaa boo jubloo Yàlla, Yàlla jublu ci say mbir. Man kaana lillahi kaana allahu lahu. Kon bu fekkee aji déglu bi am na settantal bu baax rek, dina xam ne nit ki pour mu denc ki ñaan ci ñetti point yi rek lay dem. Mooy que ne bu mu yëg boppam, waaye tamit bu mu njortu keneen ku dut Yàlla, waaye tamit bu mu ragal keneen ku dut Yàlla. Boo koy def di deñ ci kiñaan. Waaye bu la nit iñaanee it, yow bul am benn problème ci loolu. Xamal ne rek Yàlla mi def ci yow li mu gis ba tax muy iñaane sax, Yàlla boobu bu ko neexoon tey jii mu jël loolu noonu def ko ci yow, yow nga koy xoolee bëtu iñaan. Kon na nga xam ne xoolee ko bëti duma la jàppee dara, parce que du doo ci dara. Yàlla mooy dogal lu ko neex, moo la def ci xaal bi, moo ma def ci xaal bi, te Yàlla moom nu ko neex lay changer xaal yi. Yàlla na Yàlla musal ci kiñaan, musal ñu ci mboolem feebaru xol yi, ci barke Ramadan, ci barke Alquran.